Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma baad. Ginnaaw loolu mbokk yi, dañuy ñëw leeral lenn ci ay tomb yoo xam ne képp kuy seetlu dina gis ne wax ji bari na ci, coow li bari na ci. Tomb yooyu nag bokk na ci li ñuy tuddee as-salafiya, bokk na ci it coowul az-zikr bil ismil mufrad, mooy tudd Yàlla ci benn tur rek, di wax Allah Allah, wala di wax beneen tur boo xam ne danga koy répété. Loolu ci diine ji la bokk wala bokku ci. Loolu dem ba jur coow loo xam ne xam ngeen ko, ba am kenn ci waa ahlu sunna koo xam ne ci loolu lañ ko porter plainte, wala boog ci li ñu siiwal boog loolu lañ wax ne ci lañ ko porter plainte. Li ñuy njëkkee rek balaa ñu ñëw ci loolu mooy as-salafiya. Ñu bari ci sénégalais yi buñ jéggee baatu salafiste, dañ seeni xel day dem ci lu ñaaw, day dem ci lu bon, ci ñoo xam ne ñu tiitlu lañ, ñu raglu lañ, dañuy rey nit ñi, dañuy yéefarloo nit ñëpp. Képp ku bokkut ak ñoom rek yéefar nga, génn nga ci diine ji, ca bu la jekkoo bu demee ba am kàttan da laa war a rey. Ñoom loolu mooy seen gisin ci salafiste. Ndax lan? Occident noonu la bëggee ñu gisee ko noonu salafiste. Ak it ay nit yu ñuy gis yoo xam ne dañuy askanoo ci ñoom, di wax ne ci ñooñu lañ, ci ñoom lañ bokk, wala bokk mel lenn ci seeni melokaan yoo xam ne melokaan yu diine jàngale la, yu mel ni sikkim, yu mel ni gàttal tubéy, yooyu nga xam ne ci sharia la nekk, diine ko jàngale. Xañ na ñoom jëfe gi ñu koy jëfe moo gën a fees. Mu am ñoo xam ne dañuy def loolu ba noppi rax ci leneen, maam rax ci ay jëf yoo xam ne sharia nangu ko. Moo tax nit ñu bari buñ gisee ku def lu mel noonu, ku def melokaan yu mel noonu, wala ku am melokaan yu mel noonu, dañuy jàpp ne yaak ñiy rayaateeg ñiy def yu ñaaw, maanaam yéen a yam, yéen a bokk loo leen di gëm, yéen ñëpp yéen a yam, ci benn saak la leen di dugal. Loolu nag dafa am ñum arrangé lool, rawatina ci bokk ci waa tarixa yi. Ñu ci bari ci ñoom, wala bokk ñiy gëstu ñoom, xam nañ ne ñaari bokkut, xam nañ ne am na ñoo xam ne dañuy askanoo ci salafiya, wala boog de leen ci askanale, ñooñu dañuy def, mën nañ am ay mbir yu ñuy def. Am na ñoo xam ne bokk nañ ci salafiya ci xalaatuñ loolu mukk, loolu nekku ci seen bopp, waaye sax ñoom ci seen bopp ñoom ñooy tontu, ñoom ñooy taxaw di jàmbaarloog ñooñu di def ñaawteef yooya, di bind ay téere di leen tontu, di leeral yoon wiñ jël ne yoonu nëngte la, yoon la woo xam ne du yoon wu sharia nangu. Ñi nekk ci tarixa bëgg a wax ne ñaar yépp benn la, am na ci ñoo xam ne xam nañ ne ñaar yi du benn, waaye bëgg a jaxase, bëgg a dugal lënt ci ñi nga xam ne ñooy nit ñi, bëgg ñu moytu ñi nga xam ne ñooy salafiye yi nga xam ne ñu digg doomu lañ, ñi ngi yam ci li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Bëgg gu ñu bëgg ñooñu moytu leen moo tax dañuy wax ne rek ñoo gaayee ñoo yem, ñoo terroriste yeeg ñëpp a yem, ñu danger lañ. Bu ko defee nit ñi ragal leen, nit ñi mën a toog des ci tariixa yi, bañ leen a déglu ba dëgg gi ñuy wax ñoom duñ ci jot. Loolu mooy li nga xam ne mooy jubluwaayu ñi wax ci tariixa yi di bëgg a yemale salafiye yi nga xam ne, wala di bëgg a yemale ñi nga xam ne dañuy Ñoom la ñuy tuddee ay terroriste, bëgg leen yemale ak salafiya yi nga xam ne ñoo nekk biir Sénégal, ngir bëgg leen diaboliser ak askan wi. Loolu mooy jubluwaay bi. Ñu xam ne salafiya wala ñoom ñu koy niñ koy tuddee muy salafiste, nekkul lu dut ay nit yoo xam ne dañoo bëgg a delloo diine ji ca na mu meloon ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nan daan jëfee diine ji bi fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee ak ay saxaabam. Diine jooju nekkoon fi, diine ji yonente bi doon jàngale ba ni mu fiy jógee, mu jàngal ko ay saxaabaam, mu yar leen ci, nga xam ne ñooñu ñooy modèle bi nga xam ne ñoom lañ yar ci diine ji Yàlla bëgg nit ñi jaamoo ko noonu. Saxaaba yi la ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yar, daal leen koy jàngal. Keneen ku dul saxaaba yi, maanaam danga naan ci dégg naa ngay amee ak ci ay nettali yoo xam ne dañ la koy nettali. Waaye saxaaba yi moom dañ ne jàkk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy def ñuy gis, muy wax ñuy dégg. Ñooñu diine jañ amee woon ba Yàlla gërëm seen diine jooju, daal leen di tagg ne leen ñii gërëm naa leen. Wassaabiquuna awwaluuna min almuhajirin wal ansaar walladina tabaahum bi ihsaan. Ñooñu salafiya wala ñi ñuy wax salafiste dañoo wax ne ñooñu lañ war a topp, seen diine jooju lañ war a topp, diine jooju may diine ji Yàlla gërëm. Ndax ñoo xam ne Yàlla gërëm na leen, kon topp képp ku leen topp Yàlla dina la gërëm. Kon as salaf mooy lu yàgg, mooy ñoo xam ne ñoo jiitu. Bu ñu waxee ñi jiitu nag, saxaaba yi ñoo ci jiitu. Te suñ borom ci alquran moo ñu wax ne nañ topp saxaaba yi, ndax dane walladina tabauhum bi ihsaan radiallahu anhum, dane ñi nga xam ne topp nañ leen ci rafetal, ñoom it dinaa leen gërëmaale. Ne ñi moom gërëm naa leen, saxaaba yi ñoom gërëm naa leen ba noppi. Daane ñii ñëw ci seen ginnaaw, buñ leen toppee nag ma gërëm leen. Buñ leen toppee nag mooy ñu askanoo ci ñoom, jël ci ñoom pas-pas, jël ci ñoom seeni jaamu Yàlla, seeni jikko nañu meloon. Diine jañu daan, diine jañ nekkoon, diine ja nga xam ne dara raxu ci woon, amut ay turi tariixa, amut yu ñuy joxe, amut loo xam ne dañ koy jële ci gént, amut loo xam ne dañ koy jële ci feeñu, wala loo xam ne benn nit moo koy jékki-jékki sos ko créé ko, yooyu amu ci woon. Diine jooju ñu nekkoon, ñi ñuy tuddee salafiste dañ ne diine jooju lañ bëgg a, diine jooju lañu bëgg a xencu ngir nekk ca. Loolu dong may salafiste. Kon nii ñu koy waxee di diaboliser ñi ca nekk, mu dem sax ba nga xam ne ku ne kuñ bëgg a yàq deram wala koo xam ne bëgg na nit ñi daw ko, dañ naan ab salafiste la. Même ba ci biir politique bi dañ naan yii kooku ab salafiste la. Mel ne sax Sénégal dafa bokk ci seen loi yi wala ci seen constitution bi, mooy ku nekk salafiste moom wërta jiite wala wërta yor dara. Ca loolu sax ñoom nekkuñ ci seen loi yi ñuy atte, loolu nekku ci. Bal seen loi yi ñuy atte, ñoom gëm nañ ne loi yi neex mën naa gëm, kum neex jaamu bant, kum neex jaamu xeer, loolu loi bi yoonam nekku ci loolu. Waaye bëgg gu ñuy bëgg diaboliser nit ki ak population bi, dañ naan moom ab salafiste la. Ñi nga xam ne ñoo ànd ak kooku sax, au lieu que ñu leeral ne jëmmi nekk nit nekk salafiste yoon amut benn rapport ak man ak compétence bu mën a am pour mën a jiite réew, au lieu que ñu leeral loolu, dañuy ñëw di jéem a weddi sax naan nekkul salafiste, dem na fee siyaare fee, dem na nangam, dem na fee, di jéem a layal, di jéem a layal. Nga xam ne ñoom nangu nañ ci seen biir xel ne nekk salafiste ab musiba la, ab problème la. Ca loolu rek, jëmmi nangu loolu rek problème la. Jëmmi nangu ne nekk salafiste danger la, loolu ñàkk xam la. Xañ na ci ñenn ñi ñàkk xam la, ci ñenn ñi nag intention bu bon la boo xam ne ñoo ko ci jublu, bëgg nit ñi jàpp loolu ba mën leen a bañ a déglu wala mën leen a bañ a fekk, bañ leen a fréquenté. Ndax ñooñu loolu ñi nga xam ne moom lañ yor ci tariixa yi, di ci naxee nit ñi, di ci xëccee nit ñi, di ci def nit ñi ay jaam, di leen jël ci seen, di ci jël seeni alal, di leen nekk, di leen def takk, di takk buum ci seen baat. Loolu nga xam ne moom la ñuy def, salafi yi ñëw di ko leeral, di leeral te diine ji diine Yàlla la, amul kenn ku ci moom dara. Képp koo xam ne topp na Yàlla, topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ci yoonu njub, Bu la neexee mën ngaa bañ a xam ma Sàmba, bu la neexee mën ngaa bañ a xam ma Demba, jëru ngay aju ci kenn wala di wékk say mbir kenn. Wékkal say mbir Yàlla suñu Borom mën a yor say mbir. Loolu buñ ko jàngalee ba mu leer, ñu ci bari, ñu bari seen business day yàqu, rawatina ñi nga xam ne toog muy dox mooy seen liggéey, seen business day yàqu. Moo tax ñuy continuer ci diabolisation boobu. Loolu moo ko waral. Kon loolu benn xaaj la ci. Ca loolu du ñoom kese salafiya, même tubaab yi nga xam ne Occident yi nga xam ne ay yéefar lañ, dañ koo ragal, ndax xam nañ ni diine ji nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon dund, diine jooju ñoom arrangé wul leen, ndax day noonoo ak laïcité, day noonoo ak seen système bi nga xam ne moom lañ samp ci monde bi. Diine yonente bi sallallahu alayhi wasallam, diine jim indi mënta ànd ak loolu. Muy Yàlla mi nga xam ne moo bind doomu aadama, moo war a àtte doomu aadama yi ci lépp. Nit ñi dañoo war a àtte wu ci diine Yàlla ci lépp, ci lépp, du ci seeni julleeg seeni woor dong, waaye ci lépp, ci seen wàllu économie, seen wàllu politique, lépp dañoo war a àttewoo li Yàlla indi. Loolu nag baaxut ci waa Occident, ci seen système bi nga xam ne moom lañ samp ci monde bi, muy système bu bona bona bon boo xam ne ci lañ mën a notee doomu aadama yi. Moo tax boo demee ci Amérique, seen association bu mag boobu tudd RAND, nga xam ne Research and Development la tudd, ci la ñuy nekk, ci la ñuy def ay recherche ci diine yeeg, ci xeet yeeg, ci yu baree baree bari, di ci mën a teg seeni stratégie, naka la ñuy mën a jëflanteeg nit ñi, naka la ñuy mën a jëflanteeg di yeneen diine yi ak yeneen gëm-gëm yi. Ci seen kii boobu dañuy def ay rapport, at mu nekk dañuy def ay rapport. Seen rapport 2007, 2003, def nañ ay rapport yoo xam ne leeral nañ ñi ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee as-salafiya, am ñenn ñu leen wooye wahabi, ñoom dañoo bëgg a delloo diine ji ci li Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Ñu wax ne ñun façon diine boobu duñu arrangé, façon diine boobu mooy menace la ci ñun bu baax a baax a baax a baax a baax. Dem sax ba wax ci seen rapport yooyu, surtout rapport 2007 bi, ne nañu dooleel diine suufi, diine suufiya nañ ko dooleel, ndax lu moom mooy bi nga xam ne daal ñoom jàpp nañ ne mooy bu tane ci ñoom. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne li tax nit ñi di diaboliser as-salafiya mooy baaxul ci système bii nga xam ne moo fi nekk, système bu bon bii muy wàllu laïcité ak démocratie ak yooyu nga xam ne tubaab bee ko fi indi, samp ko fi, mu wuuteeg li nga xam ne mooy attey suñ borom subhanahu wa taala, wuuteeg li nga xam ne mooy maanu teg suñ borom subhanahu wa taala, diine Yàlla ji nga xam ne moom la fi bëgg a samp, nit ñi war koo attewoo, mu wuuteeg moom. Loolu moo nekkoon tomb bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy ay tontante ci xam-xam yàgg naa am ci diggante yoon yi, maanaam tariixa yeeg ak waa ahlu sunna, ca ay dem ci yoon mosu ci am. Waaye buñ demee ba nga xam ne ñoom ña ngay dem ci yoon ci ay wax yoo xam ne nit wax na ko, weddi la nga xam ne mooy ci seen yenn pratique yi ñuy def, weddi ko, wax ne loolu bokkul ci sunna, xaj na waxin wa naqari leen, ñu porte plainte, jàpp ne porte plainte wala tëj nit loolu gàcce la, wala loolu lu koy toroxal la, wala loolu lu koy noppi lool. Loolu ñàkk xam la. Ñàkk xam mooy tax nit ki jàpp ne nit ki su tëjee nit ku toroxal na ko wala gàccal na ko. Ndax tëj nit mu yaramam rek nga mën a tëj, waaye mënoo tëj esprit am, mënoo tëj xalaatam, mënoo tëj gëm-gëmam. Ca amaana Yàlla su borom subhaanahu wa taala defal ko yeneen, ubbil ko yeneeni buntu ci tëj googu nga xam ne moom lañ ko tëj, mu mën a jëriñ sax loo xam ne buñ ko tëjul woon du ko mën a jëriñ, buñ ko tëjul woon du ko mën a jëriñ. Amaana Yàlla da bëgg naa yëkkati turam ba ñu bari dégg ko, ba mën a di dem ci YouTube ba wala fa ay waxam nekk di ko déglu, di jariñu ci moom, ci te bu dul woon tëj gi du ca am. Kon tëj gi sax mën naa wax ne nam la, Day nekk ndam ci waa ahlu sunna, waaye du nekk gàcce ci ñoom mukk. Ndax tëj bu doon gàcce, kon ñi nga xam ne nit ñu baax ñi ñu tëj yëpp kon am nañ gàcce, te loolu demewul noonu. Kon loolu moom ab échec dëgg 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 la. Waaye itam ahlu sunna nañ bëgg xam ne lii ndam dëgg la ci waa ahlu sunna, ndax suñ borom subhanahu wa taala yenn saa yi dana génnee ndam ci biiri nattu, ci biiri nattu ci la ay ndam di génnee, ci la ngañaay di génnee. Ci ginnaaw loolu nag am na ay nit di génn di jéem a layal sax loola nga xam ne moom la Oustaz Omar Sall doon tontu wala doon wax ne dëppoot ak sunna, muy tudd Yàlla ci par benn baat di wax Allah Allah. Am ñu koy jéem a layal la yoo xam ne benn taxawu ci, benn amu ci wéeruwaay boo xam ne bu dëgër la. Ndax xadis bi ñuy wax laa taqumu saatu xataa yuqaala laa yuqaala fi l ardi Allah Allah, saa du taxaw mukk lu dul ci kaw suuf kenn du fi des kuy wax Allah Allah. Loolu boo xoolee xadis boobu rek, nga xool xadis yi ñëw ci bunt boobu, da ngay gis ne liñ ci jublu mooy ab jullit du des ci kaw suuf koo xam ne gëm na Yàlla. Yeneeni lafz ñëw na, yeneeni lafz ñëw na yoo xam ne day wane ne liñ ci jublu mooy koo xam ne gëm na Yàlla, koo xam ne am na tawxiid du des ci kaw suuf, ay yéefar rek ñoo fiy des. Moo tax beneen xadis bi wax ne as saatu la taqumu saatu illa ala shiraari nnaas, saa du taxaw lu dul ci ñi nga xam ne mooy ñi yées ci nit ñi, ci ñooñu lay, ñooñu ci la saa di tukkee ci ñoom. Bu àdduna di tukki, ay nit ñu bon rek ñooy nekk ci kaw suuf, nit ñu baax ñëpp suñu borom di leen yóbbu. Kon loolu lañ ci jublu, kenn jublu ci ne nit ki mën naa toog di wax Allah Allah noonu. Ndax zikr jaamu Yàlla la, tudd Yàlla jaamu Yàlla la boo xam ne niñ koy defee dañ cee war a am ay texte. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na, jàngal na saxaaba yi ni ñuy zikro, mosu leen a jàngal ñuy tudd Yàlla ci benn turam nga xam ne tudd Yàlla la. Waaye xanaa nga di ko woo ci ay turam ngir ñaan ko, yaa rahman, yaa rahim, arjuka an tarhamani, wala yu deme noonu. Waaye toog rek naan rahman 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 rahman, wala toog Allah Allah Allah, ca yow amoo dara looy ñaan après ci ginnaaw gi, loolu moom du loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko, du saxaaba yi tamit doon nañ ko jëfe. Kenn mësu ko jëfe, kenn mësu ko jëfe ci saxaaba yi ak taabi'uun yi, ñetti siècle yooyu yëpp amul kenn ñu koo xam ne tuxal nañ ci moom ne ñoom daanañ tuddee Yàlla ci façon boobu. Tudd Yàlla yëpp day nekk maanaa bu leer nañ ñi, boo xam ne day nekk baat boo xam ne day am maanaa bu ñuy firi. Subhanallah, nga xam ne mooy tudd naa seetlu suñ boroom, alhamdulillah, allahu akbar, laa ilaha illallah. Ci loolu sax ci lay ñëwee ci sëñ boobu nga xam ne mooy Lamine Sall. Moom it jug na yëkkati ay kàddu wax ci yu baree baree bari yoo xam ne lépp ay njaxas la. Bokk na ci li mu wax ne mooy laa ilaha illallah du zikr, laa ilaha illallah du zikr. Layal gum bëgg a layal Allah boobu dem na ba yóbbee ko muy wax yoo xam ne kenn mësu koo wax ne laa ilaha illallah du zikr. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bu wér ne afdalu zikr laa ilaha illallah, li gën ci zikri mooy laa ilaha illallah. Xadis boo xam ne Ibnu Maaja génnee na ko ak Tirmidi. Bokk na ci li mu wax moom it, moom Lamine Sall moom bi mu génnee, nga xam ne ku ne xam na ko ci indi ñaxas ak i lënt, te bu ci boole woon sax xam-xam ak gëstu tuuti rek sax mu baax, waaye yenn saa yàkkamtee tontu ak wax ju nekk mu bëgg cee bokk. Moom wax ju nekk rek da ciy bëgg a bokk. Ñu dégg turam ñu ne Lamine Sall wax na ci. Waaw, man commentaire di Lamine Sall moom yooyu, loolu moom dafa mel ne loolu moom mooy bëgg-bëggam saa su nekk. Moo tax bu xamul dara ci mbir mi sax, maanaam dina génn wax, maanaam ngir ñu ne wax na rek, moom na bokk ci wax ja rek, même bu fekkee li muy wax ay njuumte la fees dell, moom loolu du ko yittewoo. Moo tax ay waxam du ko saf, du ko faral di gëstu, njuumte yi da ciy bari lool lool lool. Moom dem na ba wax ne maanaam wut sëriñ, mooy seen sëriñ yooyu ñuy wax wut wasila wala koo xam ne ci ngay jokk. Dem na ba ci tegtaloo xadis man maata walaysa fi unuqihi bay'a, koo xam ne faatu na ca, maanaam Loosam maam fasu ci ak jaayante, maanaam amul ak jaayante wute kenn, kooku day deewu jaahiliya ci la dee. Mu bëgg a jël xadis boobu bëgg cee tegtaloo ci ne maanaam wut sëriñ, maanaam loolu ku ko amut dafa mel ne ci deewu ci jaahiliya nga dee. Te xadis boobu ñi ko indi ñëpp ci téere yi, téere xadis boo dem ñi ko indi ñu ngi ko indi ci buntub njiit gu ñu war a topp bu fekkente ne lislaam mooy àtte, lislaam mooy àtte, ka nga xam ne mooy àtte jullit ñi, jiite leen ci wàllu politique bi, jiite jullit ñi, kooku jullit bu mu jiite war naa fas ak jaayante, war naa gëm ne jaayante naa ak moom, même bu demul jaayante ak moom ci wax, waaye na fas ci xolam ne kii kat mooy imaamam, mooy njiitam. Loolu rek la xadis bi tegtale, waaye amul xadis bi amul fenn foo xam ne da koy tegtale ci wàllu sëriñ ak wala wàllu yu demee noonu. Ñoom ci sax ci seen bopp, boo demee ci seen téere yi, téere tijaani ci boppam, da nga fay fekk ne loolu du farata, maanaam wut ab sëriñ boo xam ne ci ngay mën a jokk wala yu demee noonu du farata, du farata boo xam ne sharia moo ko jàngale. Nga xam ne boo demee ci Jawaahirul Maani da nga fay fekk ñu ne la nekkul loo xam ne sharia ko jàngale, amul texte, amul texte bu koy tegtale ci sharia. Moom nag nee na texte bi moo koy tegtale ci sëriñam, nee na loolu amul texte bu koy tegtale ci sharia. Kon benn sëriñam moo xamul texte bi, moo xamul texte bi koy tegtale, wala boog moom moo jaxase, moom moo jaxase. Kon benn moom moo gën a xam sëriñam, te loolu moom xañ na du ko mën a nangu, du mën a nangu mukk ne moom moo gën a xam Cheikh Tidiane mi nga xam ne moo wax loolu ci Jawaahiru Maani, du ko nangu mukk. Wala mu nangu ko boog, ñu xam ne kon sëriñam daax desee xam texte yi tegtale. Wala mu Jawaahiru Maani ma ngay wax loolu, ma ngay wax ne li nga xam ne cheikh bi nga xam ne moo war moom mooy ki lay jàngal. Nit moom ci diine war na am ku koy jàngal xam-xam, ku koy jàngal dong, waaye cheikh ay cheikhu tarbiya ko la yu demee noonu, loolu moom nee na du lu war ci sharia. Kon même tarixam bi muy askanoo sax weddi nañ loolu nga xam ne moom lay wax, di ko jéem a layale loo xam ne kenn mësu ci ko, kenn mësee su ko dégg. Te loolu boo demee ci page 120 ci Jawaahiru Maani di nga fa fekk wax jooju. Mu am it ay xadis yu mu indi yoo xam ne bokk na ci xadis bi wax laan aquda maa qawmin yadkuruna Allah, maanaam bi muy jéem a layal dajaloo di tudd Yàlla, dajaloo noonu di waxandoo ci benn kàddu, ñoom ñëpp di waxandoo comme ñoom niñ koy defee. Layal gi mu koy bëgg a layal, mu day jéem a luqati fu nekk ab texte bu mu yaakaar ne war na koo mën a indi rek da koy indi. Mu indi xadis boobu, bokk na ci njuumte gi mu njëkk a def mooy wax ne xadis bi mi ngi ci Buxaari, Muslim, ci loolu wérul. La an aquda maa qawmin yadkuruna Allaha min baadi salaati alxadaati ila tuluuci shams aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Xadis boobu nekkul ci saxiixa yi, nekkul ci Buxaari, nekkul ci Muslim. Loolu erreur bi njëkk la. Ñaareel bi, xadis boobu tegtalewut li muy wax, ndax xadis boobu mi ngi ki ko riwaaye mooy Anas ibn Malik, saxaabi bi ko génnee muy Anas ibn Malik, donte wuute am na ci wér ak wéram ak ñàkk wéram, waaye nañ jàpp ne wér na sax. Anas ibn Malik moomu bi mu yenn saa yi bu daan nettali xadis bi day wax kim ko nettali ne ko bokkut ak zikri bi ngeen di def yéen, nga xam ne mooy ñoom dañ daan nettali, kenn mooy taxaw di nettali ay qissa, nit ñi toog di déglu. Mu ne ko waxuma loolu, mu ne ko kenn jublu ci loolu. Xam ne Anas ibn Malik moo mel ne kuy firi liñ jublu ci ay nit yu toog di tudd Yàlla. Mu daan ne ay nit yoo xam ne dañuy jàng yata'allamuna alqur'ana wal fiqh, dañuy jàng alquran ak fiqh, maanaam dañuy jàng ci beneen riwaaya ay faraid, dañuy jàng seeni farata ak di jàng fiqh. Ci beneen riwaaya wa yatadabbaruna alquran, maanaam ñuy settantal alquran ji di ko xamlu. Mu ne loolu lañ jublu ci ay nit yoo xam ne dañoo toog di tudd Yàlla. Daanaka majaalisu zikr bu ñu ko waxee ci sharia, ci nusuus yi, lu ci ëpp loolu lañ ci jublu, mooy majlisul ilm, muy jotaay bu ñuy waxee xam-xam, ay jotaay yu ñuy jàngalee diine.
Ay jotaay yu ñuy jàngale diine. Waaye amul fenn forot ci saxaaba yi wala ci taabi'un yi ñoo xam ne dañ naan dajaloo di wax ci kaw, di tudd Yàlla ci benn kàddu. Déedéet, loolu rotut. Même ci ngiru Malik sax, imam Malik jàng alquran ci boppam sax dafa sib ay nit toog di jàngandoo alquran ci benn kàddu, di ko yëkkateenoo ci kaw. Imam Malik dafa sib loolu. Waxuma laak nag maanaam jeneen wax ju nekkul alquranu karim. Am na keneen koo xam ne moom jóge na fële ca làng ga, moom it jàpp ne indi na lu bees tàq loo xam ne kenn mësu ko cee jiitu. Mu daal ne am naa xadis boo xam ne lal gi ñuy lal malaan gi di wazifa, am naa xadis bu koy tegtale. Ca mbokk yi, li ñu war a xam mooy ñoom seen diini wala li nga xam ne moom la ñuy gëm ci seen tarixa yi, du ay texte moo leen di tënk ci loolu. Ay texte tënku leen ci gëm-gëm yi ñuy gëm ci seen tarixa yi. Gëm-gëm yi ñuy gëm ci seen tarixa yi, fañ koy jëlee mooy la seex ba wax, la ko jiite tarixa ba wax. Su ko xasee ba wax, jeex na. Ka jiite tarixa ba nag moom, yenn saa yi mu ne yonente bee ko feeñu, yenn saa yi mu ne dañ ko ko, yenn saa yi mu wax Jibril. Day wute ci kaw tarixa. Am na tarixa yoo xam ne ñenn ñi dañuy wax Jibril moo leen feeñu, am ñoo xam ne dañuy wax yonente yi moo leen feeñu, dal leen di wax nangam sàngam. Lam leen di wax noonu, ña topp ci tarixa ba loola la ñuy jël. Buñ ko jëlee nag, jàpp loolu, bu demee ba ca mbooloom jullit ña nga xam ne gëmuñu seen tarixa yooyu, ñu bëgg a wax ak ñoom ci xam-xam, dañuy daal di jaaxle nag, ndax duñ mën a wax ne lii kat liy lay bi mooy cheikh bee ko wax wala kilifa ak yoon wee ko wax. Kon suñ waxee loolu, nit ñi ne leen: "Ah, loolu kat du tegtal." Kon nan la ñuy def? La ñuy def mooy nañ jéem a xuus ci texte yi rek, jéem a indi dara rek teg ci seen loxo, jéem a indi benn texte, benn xadis wala benn aaya, donte sax la muy firi lu sore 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 la, waaye nañ ko indi rek teg ci seen loxo, daal ne lii mooy suñ tegtal. Naxee leen ko, ne leen daal moom, ah, li ñuy def ni am na xadis bu koy tegtale wala am na aaya, donte sax xadis bi sax xadis bu la muy wax leneen la, xadis baa ngay wax sow, ñoom ña nga ca penku, donte xadis bu loolu la sax, waaye danañ ko indi wax ne lii mooy suñ tegtal. Te fekk dëgg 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 seen tegtal mooy la sëñ ba wax. Bu ko sëñ ba waxul woon, duñ sax faale xadis boobu, duñ ko sax jéem a jëli. Kon bokk na ci li ñuy tegtaloo mooy xadis bi nga xam ne moom moo wax ne dana am na ay nit yoo xam ne dañuy tudd Yàlla alal furushil mumahada, yudxiluhum allahu bihi aljannatil al ula, la yadkuruna Allaha qawmun alal furushil mumahada. Xadis boo xam ne dañu wax ne dana am ay nit yu tudd Yàlla ci ay laltu yu nooy, Yàlla dina leen dugal aljana ci loolu. Ñu ne loolu kon mooy lal malaan gi ñuy lal malaan, loolu mooy cëslaay gi. Bi ci njëkk, xadis boobu boo xoolee ci wàllu wér gi ak ñàkk wér gi xadis, da ngay gis ne wérut, da ngay gis ne wérut, ndax xadis bi am na ku ca nekk ci càllale ga ku naan Daraaj. Daraaj moomu jëlee xadis bi ci ku naan Abul Haysam. Daraaj moomu, ñi ëpp ci boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom la ñuy jël seen wax ci xadis bu wér ak xadis bu wérut, ci koo xam ne mënees naa nangu xadisam wala mëneesu koo nangu, ñi ëpp ci ñooñu dañoo wax ne Daraaj moom mëneesul nangu xadisam. Ki ci njëkk mooy al imam Ahmad. Imam Ahmad jam na Daraaj moom, jam na ko. An-Nasaa'i jam na ko, Daara Qutni naka noonu, ak Fadl ak Ar-Razi, Abu Xaatim. Ñooñu ma tudd muy juróom ci kàngami boroomi xam-xam, ci kàngami xadiis yi, dañ koo jam. Mennum Ibnu Ma'in, Ibnu Ma'in lañ mën a toxal te texte bu leer boo xam ne moom moo wax ne Fadlak mën nañoo nangu xadiisam. Même Abu Daawud dane Daraaj mën nañ nangu xadiisam, waaye nag ba mu des xadiis bu mu raw, bu mu soloo ci Abul Haysam. Ci xadis bi Daraaj mi ngi ko soloo ci Abul Haysam. Kon Abu Daawud sax bokkaale na ci mbooloo mi boo seetee ci xadis bi, ndax nee na Daraaj daal mën nañoo nangu xadisam ba mu des nag xadis boo xam ne ci waa ji la ko solo, muy Abu Haysam moom.
Kon juróom benn ngi nii ñoo xam ne jam nañ Daraaj mi. Ibnu Ma'in, mennum Ibnu Ma'in du da wax ne mënees naa nangu xadisam. Boo xoolee ci règle muhaddisuun, dañuy wax ni ñii nga xam ne ay kàngam lañ, wuuteeg kenn, li nga xam ne moom la xel nangu, li nga xam ne mooy moom la ñuy dëgëral mooy waxi mbooloo mii nga xam ne bu ci kenn wuute woon ak Ibnu Ma'in dong sax, seen ñaari wax day mën a méngaloo. Wax ma laag nag ñett ba ñeent ba juróom wuuteeg moom, su boobaa ay seen waxam mënuñ koo mënta wat, mënta gën a wér waxu boroom xam-xam yépp nga xam ne ay kàngam lañ. Kenn koo ci jël kàngam la ci xadis, muy al imam Ahmad, an-Nasaa'i, ad-Daaraqutni ak Abu Xaatim. Kon da ngay gis ne xadis boobu, kon xadis boobu nekkul xadis bu wér. Loolu benn la. Ñaareel bi, xadis bi bu fekkoon jàpp nañ ne wér na, ñu daal ne xadis bi léegi wér na, léegi kon ndax day saxal lal malaan wasifa? Déedéet. Xadis bi mi ngi wax ci leneen lay wax. Boo seetee Ibnu Hibbaan bi muy indi xadis bi, ni mu ko tiitaree, dafa wax xadis bi maa ngi tudd xadis boo xam ne day tegtale ne nit ki mën naa am ci yéene ju rafet ak baaxu xol gu muy baax, mën na cee amee loo xam ne du ko mën a amee ci jëf yu bari, ci sonn lool ci ay topp Yàlla. Maanaam sa xol bu baax ak laabu xol mën nga cee amee loo xam ne doo ko amee ci coona ju bari ci topp Yàlla. Daldi indi xadis bi. As-Sanaani mi sharh xadis bi dafa wax ne ñooñu di tudd Yàlla ci kaw laltu yu nooy yooyu, Yàlla da leen di dugal aljana ci sababu tudd Yàlla googu ñuy tudd ak taqoo gu ñuy taqoo moom. Daan ne li annahum laa yadkurunahu ala alfurushi almumahada illa wa qad dakaruhu ala gayriha. Ndax ñooñu nga xam ne dañoo toog ci ay lal yu nooy di tudd Yàlla, kon ñooñu kon bu nekkee ci feneen fu dul lal yu nooy, kon moo war nañoo mën a tudd Yàlla. Kon ndax nekk ci ay lal yu nooy mazinnatul lahwi wal ghafla, fu ñu yaakaaree nit ki sàggan la. Ndax lu ci ëpp nit ki bu tëddee ci ay lal yu nooy, toog fu nooy, fu bànneexu, lu ci ëpp day nelaw wala mu sàggan wala mu nekk ci leneen. Waaye nekk ci ay lal yu nooy, nekk fi bërëb bu bakkane ba noppi di fàttaliku Yàlla, di ko tudd, day tekki ne kon ñooñu kon fu ñu mën a nekk kon duñ fàtte suñ Boroom subhaanahu wa taala, dañuy tudd Yàlla ci lépp. Kon loolu lañ ci jublu, mooy kon nit ki mën naa nekk ci loo xam ne mën naa def jëf ju yomb, jëf ju woyof, toog ci lalam bu nooy di tudd Yàlla, suñ Boroom mën koo jéggal ba dugal ko aljana ci loolu. Kon amul benn rapport ak lal malaan wër ko, ndax sax ci làkku arab sax da koy bañ ci xadis bi, ndax alaa la wax, tudd Yàlla toog ci kaw lal yu nooy, toog ci kaw ay laltu yu nooy. Malaan yu boobu ñuy lal duñ ko, ñoom duñ ci toog, dañ koy lal wër ko, kon nekkuñ ci kawam sax, waaye ñoom dañ koy lal wër ko. Te ñoom même seen biir tariixa bi sax, seeni kàngam yi nga xam ne ñooy wax ci tariixa bi di jéem a layal la ñuy def, nekk ci ay borom xam-xam yi mag, kenn mës tudd xadis bi daan ne mooy seen lay, ndax xam nañ xadis bi nekkul seen lay, xadis bi leneen lay wax. Ku xamul dara kay mooy ñëw jàpp ne am na xadis bu bees di ci ndamoo naan Sénégal kenn ñu ko mën ko fee tudd, maa ko fi njëkk a tudd, nangam ak nangam. Te fekk xamut ne ay boroomi xam-xam yi nga xam ne moom fa la far sax, ñooñu ba ñuy layal lal malaan, ñoom waxuñ sax xadis bi, ñoom yeneeni xadis lañ indi ak yeneeni mbir, dal di wax ne ci wàllu laab, wàllu bërëb bi ngay tuddee Yàlla na nekk bërëb bu laab, loolu moo tax ñu koy def. Wala boog am ñu wax ci ñoom ne fàttaliku dee moo tax, ndax malaan bu weex, nit ki su ko xoolee di fàttaliku ne malaan bu weex lañ koy sàngee, loolu day gën a tax mu maanaam xelam dem ci dee. Yu demee noonu, ñenn ci seeni borom xam-xam yi ñoom ci tariqa bi loolu lañ ko layalee. Ca sax li cosaanu lal malaan bi ci ñoom mooy ci jamonoy Cheikh Ahmed Tidiane, lu jiitu muy am zaawiya, nit ñi wazifa ñi ngi ko doon defee ci buntu këram lañ ko doon defee. Loolu boo demee ci Sukayrij indi na ko fi Kashful Xijaab ak ñeneen ak ñeneen, ci buntu këram lañ ko doon defee. Buntu këram nit ñi dañ fay jaar Di dugg ak a génn, mu daan ne nañ lal malaan bi ndax ñu gën a mën a sàmmanteeg laab gi. Buñ ko lalee wër ko, toog wër ko, buñ defee wasifa daal koy lemaat ba beneen wasifa jotaat. Ban demee ba am zaawiya nag, nee na ñu continuer rek lal malaan bi, comme tàmm nañ ko, ñu continuer di ko lal. Nee na Cheikh waxu leen dara, daal leen di bàyyi noonu rek. Loola mujj nekk lu wëy. Ñu daan ne loola lu ñu sopp la kon ci kuy def wasifa di jàng Jawharatul Kamal, lu ñu sopp la ca lal malaan bi, waaye nekku ci sax farata. Ñoom yooyu la ñuy wax di ko jéem a, mais xalaatuñ ko jéem a layal ci ay texte, xalaatuñ ko ne xam nañ ne loolu mu amul texte. Léegi nag dañoo dem ba ñoom sax xamatuñ sax seen tariixa dëgg-dëgg lan la jublu ci lal malaan bi sax, xamatuñ ko, di tëñëx tëñëx yi, di jël yi xadis di indi. Ci jëmmi lal malaan moom bokkul ci zikr. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana zikr ak ay saxaabaam, kenn ku nekk daan def zikr, kenn ku nekk fam nekk la koy defee, amut lal dara, amut lal dara wala naan dañuy gën a laabal ak wala yu demee noonu. Ju'ilat lil ardu masjidan wa tahura. Nit ki fu mu nekk mu xam ne fii fu laab la, wala boog amut yaqin ne fii am na sobe, foofu laab la. Jëru muy exagéré di ëppal daan day lal malaan wala day def dara, day tudd Yàlla nag mënee tudd Yàlla. Kon loolu dem bu ñuy dem ba di ko boole ci mbir mi naan lu ñu sopp la sax, loolu amul tegtal ci sopp gi. Jëmmi sopp gi ñu wax ne sopp nañ ko sax amul tegtal. Kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne ay xeeti tappale la, xeeti tappale la yoo xam ne li leen ko yóbbee mooy duñ mën a indi ay texte yu leer nañ ci li ñuy def, ndax xam nañ ne li ñuy def basé wut ci ay texte, waaye dafa basé wut ci waxi sëriñ ba. Comme waxu sëriñ ba nag moom doo ko mën a wax nit ñi nga xam ne gëmuñ loolu, doo leen ko mën a wax naan leen kii moo wax loolu ca lu mu wax gëm naa ko. Li ñu mën a def mooy dañu obligé wu dugg ci biir texte yi nag, xëcc lu leen neex, jël fa lu leen neex, daa koy tawee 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 taw yi ba ku xamul dara, ku jàngul dara danaan ah, ñi koy wax na dëgg, kon li ñuy def am na tegtal. Yooyu yëpp nekk yoo xam ne ay xeeti tappale la yoo xam ne kuy seetlu seeni wax te ko ci gis lu baree bare bare bare. Kon ci gàttal loolu lañ noté woon ne dinañ ko leeral. Lépp loo xam ne jub na ci, ñu xam ne ci ndimbalu suñu Borom subhaanahu wa taala, lépp lu ci dëng ñu xam ne suñ matadi la ak suñu gàttañlu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.